Damay liggéey.
Eh, dimbali ma nga naan damay liggéey. Sa lu bon li nga sol. Wuy ma, yaa ngi may commencé moment. Xam na laa bëgg li nga sol ni nga simi ko ba mu set. Affaire vulgaire yi, lii affaire jigéen baax la. Simil lii laa la wax, dégg nga li ma la wax, lii bu mu génn kër gi. Chérie, si sa naturel dama see faible, mais li nga sol daf la jàpp.
Tëg nga mbala ngaa te yow ah.
Lu tax nga wax loolu?
Li ma def fii sànq yóbbu ma fii bu ma tiit.
En parlant de ça sax, toogal. Kay toog yaa sama xarit
Loo dugg mën nga see génn, mën nga lu ne.
Lii moom loolu du dara. Yow xam nga ma situation bi mu demee la woon ak problème yi ñuy traversé. Léegi man su may sonn, kan moo tax?
Xanaa man.
Xam nga noonu ba pare, man sama sixième sens su ma naxul daal ba nu muy demee ñoo bokk ndey ak baay.
Waa.
Ah, dañoo bokk ay qualité di.
Ak yooyu metti.
Xool xoolal bi sourire. Lii bul ma ko di xañ.
Yow Yow nañu bokk ndey ak baay.
Mooy sama porte bonheur. Ah, dañoo bokk Dañoo bokk ay jikko.
Maa la dàq di. Waaye nag tooñ nga ma de sànq.
Loolu dëgg la.
Yow añ sax defoo ko.
Garaawul, man bu ma la gisee laa suur. War nga xam loolu te ni ma lay tooñee noonu nga may tooñee. Couple loolu la, mais da nga am compréhension.
Compréhension fan? Neexal ma.
Neexal.
Ah waaw.
Lan nga bëgg?
Nga feccal ma.
Si loolu da yëpp de, su ma feccee fii sama daana rek daa xëcc ci kër gi. Da ngaa bëgg may sa bopp diir xanaa.
Kenn dégguñu, feccal ma rek, kenn du la kii, kenn du la dégg. Acca xaadim taa taama taa gigi taa.
Ceegin jër.
Waaw, acca.
Ah, léegi xam nañu def, dama jëlee añ bi.
Allo. Waaw papa. Sant Yàlla bu baax kay. Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax. Ah, jaajëf jaajëf. Feebar? Papa, sama yaay la moo ko dal?
Ah kay, xam nga ne feebaram boobu rek moo ko daaneel la bi sax, docteur bi sax dafa ne ma moo gën a garaaw.
Bii moo gën a garaaw.
Waaw, loolu moom mooy bëggoon sax mooy saa yi faw ñëw.
Incha Allah suba dinaa def le tout papa ba ñëw.
Waaw, incha Allah.
Suba incha Allah nu mu gën a teelee rek.
Jaaxle naa lool.
Papa, bul jaaxle.
Bala nga ñëw xool daal nan lay def daal.
Incha Allah amul benn problème, suba fa laay ndékki see.
Waaw, baax na, baax
Mais papa, mbaa mu ngi tane?
Waaw.
Baax na, amul problème.
Waaw, baax na, waaw.
Seetal ma ko bu baax, seetal ma ko bu baax. Incha Allah amul benn problème, suba su ma xëyee naa ñëw.
Waaw, incha Allah, yàlla yàlla def jàmm.
Amin amin amin, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Yow yaa bëri wax waaye.
Ndofène.
Waaw.
Benn tablette bi ñaata doom lay def?
Tablette bi day def ba trois comprimés wala ba quatre comprimés. Léegi ci quatre cinq yooyu noonu, yaay xool prix en gros nga koy jaayee wala détail. Boo koy jaayee détail aussi, prix bi mënul tolloog en gros bi quoi. Bu dee en gros, mun nga ko jaayee ba 700 minimum wala 750.
Gëj gise.
Waaw, gëj nañ gise nag, dëgg la.
Nu mu demee noonu bàyyi?
Waaye xam nga rek, nekk ci liggéey bi rek, xam fan yii damay teel a xëy di guddee wàcc. Wooy, dañu ma jël ci benn prêt-à-porter bu nekk fii côté amoo Guédiawaye, fa laay xëy nag léegi moo tax.
Oui, looloo tax ma gëj la gis. Mais gars yi soxlawuñ foofu kenn kuy job comme ça nga mën ma dugal foofu quoi.
Kenn koy job, waaw. Ah, café gi nag, Bécaye.
Mais café gi xam nga rek baa ma boole ko ak moom quoi. Actuellement baay, mère dafa feebar. Oui baay, instant bii baay, problème boobu laa yenu. Façon job boo ma gisal nag baax na, pare naa pour dugg si.
Ndeysaan, mais Bécaye ni mu taree foofu noonu la woowee fii Bécaye, xam nga rek Man mii sama mère noonu la tawatee aussi.
Maa muy tane.
Mi ngi tane bu baax. Mi ngi tane bu baax. Mais juste pour xamal la ni carrément ñun ay soutien de famille lañ. Lépp lu ñu gis loo xamante ni lew na ñu war cee dugg nañ ko def pour génne leen ci quoi. Comprendre nga? Yàlla waxul kenn dara, léppay baax.
Yàlla baax.
Mais juste man fële dañoo fa jël pour benn certain temps, waaj dafa voyager. Donc xaw ma bu ñëwaatee lan moo fay xew. Mais lépp lu ma mën a def pour jàppale la rek, incha Allah naa ko def.
Yàlla baax na.
Comprendre nga?
Yàlla baax na.
Yow gënal góorgóorlu mais da nga naajee
Dóor la. Waaw, mais gis nga de dem ci mécanicien bi, xam nga mu jox ma sama deux roues bi.
Yaa ngi ci plaignant moto yi ba léegi.
Chaque jour baax.
Mais Yàlla baax na.
Mais prends photo. Bien sinap.
Ça, c'est milieu bi,
Non, foog gars yi xam ne ñun.
Waaw, avec mon très cher Onthio.
Yeah, moo gars sûr.
Noonu lay demee.
Yeah.
Mais ça fii ah.
Non, fii dafa cool. Mais bon, gars, reste tranquille. Ok? Naa la teg si code wax la fii may fan. Waaw, bëgguñu dara ah.
Ok.
Ok.
Mais ci yaa ngi gis fii bi fële.
Lépp pour Yàlla.
Ok.
Merci. Waaw bro.
Moo très cher.
Naka mu gayan?
How are you?
Cool, gëj naa la gis.
Yeah, cool.
Bro, jaay faay, naka mu?
Naa la bàyyi.
Cool na.
C'est mon ami Déthié. Déthié Fadel.
Déthié, naka mu gayan?
Waaw, Fadel mi ngi cool.
Cool na, kii du ma gis si gars yi nu mu demee noonu.
C'est que moom nag day taxawaalu rek.
Ah ouais.
Xam nga moo tax quoi.
Naka bagage yi? Si si si, noonu la, noonu la. Sinon, waaye nice.
Boy, tey fii nga ma dugal quoi.
Bien habillé, hein, classe.
Oh, comme d'habitude, waxatuñ loolu. Mais boy, fii moom la.
Trop. Kër gaa yi nii.
Kër gu mag
Mooy gondolier. Piscine baa ngi nii, géej gaa ngi nii.
Foog coow li leer.
Da nga am brise de mer, am piscine.
Mais fii booy toon bi ma njëkk dal. Xale bu gën a neex si town bi laay xëcc teg ko fii sama wet.
Métti.
Xoolal, laalal ko lu cher.
Métti.
Xoolal, laal ko suite. Eh, may dund.
Mais bro, fi cher la.
Non, cher, gisoo ma saa yu ma xëy fii laa ñëw jël verre. Wallaay.
C'est que man xam nga man businessman la. Te parfois dama ciy dal quoi. Yaa ngi comprendre? Mais saa dama bëgg su ma duggee saa ñaari kóol yi may njëkk a dal. Non, dama koy bëm, bëgguma si dara. Dama suñ xola na ma paa bi génnee sax mun naa bañ a fay facture garaaw.
Saa métti na de.
Nekk na doful de.
Doful, métti na de.
Non booy, maa ngi toog gis piscine gauche, piscine droite.
Ak brise de mer bi.
Mais fii dafa cool.
Mais nag wax na dëgg, naaj bi dafay xaw a tàng des fois. Gis nga boo ñëwee si kër gi da ngay yaakaar ni yaa ngi àjjana. Saa yi naaj ya nga doon xaw a rey.
Maa la ko wax de, fii boo ñëwee mu deñ de. Brise baa ngi nii.
Saay ñaari piscine la.
Ñaar la.
Gauche droite.
Brise de mer baa ngi nii.
C'est que dama ko dugal fu mu musul dugg. Moo tax mu naan kóol yi mu njëkk
Bàyyi sa waay, bàyyi sa waay, sa xarit la.
Ki may Fadel lu mu mënul si gang bi bëriwul. Yeah.
Fadel.
Yes.
Dama lay boole ak moom ngeen jàppante.
Ok.
Borom doole la. Xale bu ndaw la mais mën na lu mag mën.
Mais mënul lu ma mënul ah.
Dégg sa waay.
Yow booy ay jaay kool ngay def, you know. Boo xëyee laal benn 35 000, ñu dañuy tëdd di nelaw, yow yor lu bëri.
Si.
Saay bàyyil boo nekkee saay nit di changer jikko. Dama liggéey moo gën li ngay def nii. Ba nekk nit.
Mais sinon yow nii rek soo yoree tuuti kenn du la gis.
Moo tax may jéem a jàppale sama yenn boy yi nga xam ne jeune talent yi nga xam ne dañuy waaj a jóg.
Mais Joe.
Bàyyi loolu.
Non, loolu jeex na.
Pardon, maa ngi jégalu de. Mais yow gars yow looy job, looy liggéey?
Déthié, reste tranquille.
Booy.
Baa ma wax ko. Gars man influenceur la.
Dégguma.
Influenceur la.
Influenceur. Mais Julio, luy influenceur?
Man ngay laaj influenceur.
Julio, dama laa posé question de.
Xamoo ko.
Xam naa ko mais dama lay laaj rek.
Ah, kon donc bu ma ko laaj booy, reste cool.
Ok. Man influenceur la.
Ah bon? Ah bon?
Si.
Samori, Samori, ñàkk liggéey jar na lii? Yàlla mi la joxoon liggéey, Yàllaa ngi fi du jeex, te di nga am lu gën loolu. Looy sëngeem? Man su ma gisee ni sama fit dem, sa raq ji yaakaar la nu fitam war a def, te amuñu ku dul yow. Doo jógaat jëlaat yoon wi nga jëloon, Yàlla joxaat la lu gën li nga amoon. Jógal, baal sa sëngeem bi. Li nga tuuti tuuti, bul xeeb sa bopp, yaay kilifa ci kër gi.
Waaw, xam nga ne man daan doole rek laa xam. Dem liggéey, wàcc, ñëw jox sama yaay. Ndékki ak may xaar, añ ak may xaar, reer ak may xaar. Comprendre nga? Mënuma jàng nag ba am sama diplôme yëpp, wut liggéey ba sonn aw ma. Ma jël diplôme yëpp tegee na le, dem di jaay ay promotion. Soutien de famille la Modibo. Sama rakk mu ngi may xaar, sama yaay mu ngi may xaar. May dox ci naaj bu tàng bi suba mu ngoon jot. Liggéey boo xam ne lu ne ñu jiiñ la ko. Bu tayee ñu accuser la sàcc, bu subaa ñu jiiñ la leneen ak leneen ak leneen. Ñu ngi waroon fay 3000 francs par jour, mu koy xaaj di ñu jox 1500 francs par jour. Imagine toi jaay promotion ni métti, di dox ci naaj bi suba ba ngoon jot, duñ la jox lekk, duñ la jox naan, lépp loo lekk wala loo naan yaa ko jëndal sa bopp. Ma découvrir loolu noonu, dem di ko ko wax. Moonte nag demee mu foon violence de. Ma dem di ko ko wax, mu yuuxu ma. Man aussi deretu góor jàpp moom, ma yuuxuwaat ko, ñu jàppante foofu. Bi ma paree di ñibbi, mu ne ma suba jaru ngay xëy si. Waaye tu trouves que c'est normal?
Samori. Waaw. Looy def fii, ba jàmm la?
Waaw, dama doon xaar sama heure gont jot, moo tax ma toog fii.
Ah d'accord, loolu la kay.
Yaa ngi jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Gëj naa la gis.
Dëgg la. Temps yi maa ngi nekk ci liggéey bi, xam nga léegi nekkatuma fii moo tax.
Ah bon?
Temps yi fii laa nekk di nekk ci ay lunettes di jaay.
Ah, yaa ngi ci ay lunettes?
Maa ngi ci ay lunettes. Doo ñëw ma jox la si heure bi ngay dox naaj bi.
Waaw, mooy yoon de.
Doo ñëw, loolu ngay wax.
Dinaa fa ñëw de, incha Allah.
Dinaa la xaar yow da
Man moom ci benn prêt-à-porter laa nekk fii à côté Amoo Tefes.
Depuis kañ?
Moo yàggul, ah, yàggul, yàggul. Gérant bi dafa voyagé. Léegi du coup ma ñëw nag remplacer ko en attendant.
Macha Allah. Samori, merci.
Fi laa ne, mais di nga ñëw ma habillé la, incha Allah.
Moo amu fa place.
Ah, lu tax?
Gisoon damay muur.
Mais garaaw, am na ay yére yu yiw.
Ah, baax na, dinaa ñëw.
Mais ana mère?
Mi ngi fa, mi ngi si jàmm bu baax.
Boo demee nga nuyu ma.
Waaw, d'accord, maa ngi dem.
Waaw, jërëjëf.
Ok, merci waay Samori.
Ok, merci beaucoup.
Ok.
Mais tey moom fii mën a invité ni du dara lu dul nga fàtte lu fi jot a jaar lépp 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 lépp. Waaw, ba tax na sa oto bu ñaaw bi nga xamante ne ni bëkkal nga ko mairie Dakar yëpp ba mu nor.
Oto bi yow tamit, non, bàyyi sama oto.
Yaa booy, oto bi dafa yàgg.
Yàgg na, mais tamit bàyyi ma koy dawal rek.
Ok, d'accord. Li ma la mën a xamal daal mooy bii yaay borom.
Wax may nii.
Waaw, li may def.
Sama ne nga defati, xam nga sax laa war a wax.
Waaw, mais tu sais, y a une chose, hein. De toute façon, yow xam nga ne lépp lu ma la deful dama ko yomb.
Non, loolu moom franchement.
Mais tu mérites tout le bonheur du monde. Parce que vraiment, tu as fait toutes les guerres pour être si forte. Moo tax mënuma la fay.
Xam naa loolu.
Yow del bëgg rek, loo bëgg ma defal la, amul benn problème.
Ah, kontaan naa trop vraiment. Xamoon naa ne temps yi li ngay sikkal sama oto bi yëpp di ma ko changé.
Non, mais fii yow yaa fi ne, man yow laa bëgg.
Xam naa loolu.
Yow laa bëgg. Donc du coup am na aussi beneen surprise boo xamante ni tamit vraiment mu ngi fi.
Beneen nouvelle encore.
Ma wax la ko wala ma bàyyi?
Waaw, wax ma ko.
Voilà, je viens juste d'être nommé le PDG du groupe.
Ah.
Lii moom bonne nouvelle la.
Waaw, c'est une très bonne nouvelle.
Franchement.
Parce que xam nga sa ñaan yi nga may faral di ñaanal day dal comme balu fetal.
Avant tout, félicitations.
Merci ma chérie.
Vraiment kontaan naa. Mais nag n'empêche que dinaa xam sa secrétaire bu bees parce que heure yi ngay wàcc.
Non mais wuy ma, li ma la waxoon démb ak barki démb laa lay wax. Yow man bu dul yow du kenn. Talu ma ko sax, wutiw ma ko, lijjantiw ma ko. Man dinaa la am di jàdd feneen, xanaa damay bëgg a dee.
Non, boo jàddee feneen sax duma la bàyyi.
Voilà, mu ngi noonu, man yow laa bëgg.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa naka mu?
Biram, ça va?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Ça va, liggéey baa ngi nii rek.
Ba yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñoo ngi ci kawam, nu ñuy def?
Naka xaalis bi, baa mu ngi dugg?
Ah, xaalis bi de yaa ko yor.
Man mii, man yoruma dara.
Yaa yor xaalis bi de.
Sinon ana Anta?
Ça va, Anta léegi léegi la génn nag.
Ah bon?
Soriwul.
Soriwul, mën naa ko xaar est-ce que?
Non, mais toogal xaar ko.
D'accord, ok. Sinon?
Ça va bien.
Naka job bi?
Ah, mu ngi nii dañoo ngi ci kawam.
Baa mu ngi dox rek?
Waaw, ça va.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu la de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Biram.
Anta, naka mu?
Ça va bien.
Toujours comme d'habitude. Ravissante, jekk muraay.
Déggal, bàyyil tooñ.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax. Yaa ngi may wax fan yëpp yaa ngi fiy jaar.
Waaw, fan yii moom maa ngi fi def ay va-et-vient, mais dommage du ma la fi fekk.
Dëgg la, dem fekk ma nekk ci beneen boutique bi. Loolu Sa verre yee nekk de.
D'accord, noonu la demee kay. Waaw, verre yi, waaw, moom laa ñëwoon si la ah.
Gis naa ko, tubaab bi la torop.
Ah, alhamdulilah kon. Yow de laa ko tuddee.
Ah, dinaa ko
Waaw, voilà, moo tax ma ne xaaral ma jaaraale fi, au moins nga mën koo gisaale.
Ah, da nga ñëwoon pour changer?
Non, pas encore.
Ah, ok.
Changé gu ma nag instant bi kay nii.
D'accord, kon baax na. Mais sinon yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Naka naaj bi?
Naa ngi sant. Xam naa maa ngi ñëw dem.
Ah, Biram, doo toog?
Bàyyi ba dem Anta, xam naa ba beneen yoon rek. Ci ginnaaw laa nekkoon, dafa am sama benn xarit bu ma seet soon fii ci ginnaaw.
Ah, d'accord.
Man donc xam naa rek prochaine fois incha Allah.
Ok Biram, merci beaucoup.
Jaajëf, ciao.
Kia. Waa ji mi ngi jël si na tamit, ñëwal préparé ko.
Ah, mooy ki defoon commande bi?
Waaw.
Ah waaw, kon baax na.
Waaw.
Yaay, maa xam nga ni kii seetuwul xaritam yaa ko indi.
Lan mooy loolu?
Yow naaj bu tàng bii benn mag daa fekk si Yàlla naa dee. Fi jamono tool xale bi bàdde na la chaque jour mu jaamante fi ana Anta, ana Anta.
Yow lu tax nga ñaaw
Je connais kii.
Ah, déggoo li mu wax, yéen laay seet si.
Dégg nga, du man, yow la yaa fi indi, du kii yaa de. C'est toi.
Wuyu ma. Pour jéem a def yooyu sax sama bopp nekkuma sax si yooyu, kii baax a ko fi indi.
Di ma ko waxaat de, ne waxoon naa la ko.
Du ma la ko wax, ma def ma ko sama bopp.
Di ma ko wax.
Souleymane, boo gisee ma wala fii tey, moom am benn mission boo xamante ne la bëgg nga doxal.
Ban genre mission?
Sëyu Paate ak Ndate laa bëgg nga tasal.
Paate ak Ndate man men.
Ñi nga xam. Tasal ma ko ba Paate bu jaaree gauche, Ndate na jaar droite, fu ñu gisante buñ sax bëgg a xoolal. Loolu laa bëgg a defaral ma, bu dee mën na nekk.
Mën na nekk, ça dépend ci li ngay teg ci table bi.
Non, man moom problème xaalis sama problème. Defe naa yow war nga xam loolu. Lépp importance mooy dégg naa fan yii ci benn resto lay liggéey. Yenn information yi des yëpp dinaa la ko yónnee, loolu du problème. Te pour affaire xaalis dinaa la jox 300.
Mais liggéey boobu du liggéey 300, parce que yow xam nga ma, du ma jóg ci ay caaxaan. Def ko 800 du close débat boobu.
Mais loolu ndaw la, loolu dara. Mais comme que yaa ngi insister, garaaw, dinaa la jox 500. Affaire xaalis sama problème.
Ah, baax na, 500.
Amul problème, boo bëggee mën naa la ko jox par liquide, comme mën naa la defal visage, yaay choisir.
Ah, jox ma ko.
Amul problème xaalis. D'accord, dem ma jox la.